Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëw na tey indi leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo buñ leen indil mi ngi dox ci koo xamante ni bërëb bi muy liggéeyee bëgg nañu jëlee ko fa yóbbu ko ci beneen poste bu gën a kawe poste bi mu am. Moom lañ leen indil tey. Waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi te di ko partager, ndax abonné boobu noonu ngeen abonné di aimé vidéo yi di ko partager moo ñu wane ni que yéen a ngi ñuy bàyyi xel, te loolu tamit mooy tax tamit vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo gis. Comme niñ leen ko waxee rek, képp koo xamante ni danga yor liggéey, maanaam nga yor benn poste ngay liggéey, te fii ku nekk ñaan nga Yàlla boo amee poste, maanaam ngay liggéey ci benn bërëb nga am fa poste, ñaan nga Yàlla Yàlla jëlee la fa joxaat la beneen maqaama bu gën a kawe poste bu gën a kawe, maanaam poste bi mu la joxoon, parce que loolu noonu mooy tax sa salaire gën a yokk. Loolu moo tax tey ñu indil leen secret bi boo xamante ni képp ku ko defee, boo xamante ni képp ku ko defee noonu rek, incha Allahu rabbi di nga ci gis njëriñ bu baax a baax. Kon nuñ koy defee mooy boo nekkee sa bërëb liggéeykaay dangay faral di jàng war a faax naawu makaanan aliyan, war a faax naawu makaanan aliyan, war a faax naawu makaanan aliyan, war a faax naawu makaanan aliyan. Moom ngay faral di jàng, mais noo koy jàngee? Dangay xool sa tur, maanaam ni nga tudd moom ngay adat. Boo ko adatee lim bi mu la jox rek, lim boobu nga koy jàng. Maanaam damay joxe benn exemple bu ndaw rek, ñu jël turu yonente Yàlla Muhammad. Par exemple boo jëlee Muhammad, Muhammad boo ko adadee 92 la lay jox. Ñu ñi nga xamante ni mënuñu adat seen tur, xamuñu nuñ koy defee, boo leen laajtee rek incha Allahu rabbi ñi ngeen war a laaj dina leen ci jàppale ba wax leen seen poids mystique, seen tur ñaata la incha Allah. Par exemple comme ni leen ko waxee rek, bu ñu jëlee Muhammad, Muhammad 92 la, boo ko adatee 92 la lay jox, 92 la lay jox. Léegi bu dee Muhammad nga tudd, sa adat boo ko adatee da lay jox 92. Léegi boo nekkee sa bërëbu liggéeyukaay da ngay fexe nga jàng fa war a faax naawu makaanan aliyan 92 fois. Noonu nga koy defee, nga saxal ko nag saa yoo xëyee rek sa bërëbu liggéeyukaay rek nga jàng ko 92 fois incha Allahu rabbi. Képp ku ko saxalee noonu incha Allahu rabbi di nga si gis njëriñ bu baax a baax a baax a baax. Képp ku ko defee noonu incha Allahu rabbi di nga ci gis njëriñ, di nga am promotion incha Allah. Borom bi dina la jàppale ba nga jógee ci poste boobu noonu dem ci poste bu gën a kawe incha Allahu rabbi. Kon tey loolu la leen indiloon, di leen di daje beneen yoon ci beneen vidéo incha Allah. Jërë ngeen jëf.